مني لا عند جولي.
إبليس إذ ناديته بيا ولي.
Bismillah, nu fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi yéene nuyu sangi Mbàkke Mbàkke yi ci biir yoonu murid yëpp, dale ko ci xalifa bu mag bi di Sëñ Muntaxaa, di ko ñaanal yàgg fi ak wér, te Yàlla boole ko ak rakkam yëpp, laaf ci doomam yi ak nun taalibe yi. Di ci gën a jagale nuyu bu ànd ak ko ràññi ko ci saare ak jibulu ak jibbee, jëme ko ci ëttu borom kër gii ñu teew tey, muy Sëñ Sidi Mbàkke moom Sëñ Abdu Lahat. Ndax wolof yi dañoo wax ne kool mburu tuddub dëkk. Njaboot gii nga xam ne ñoo bàyyi ko ci Sëñ Moodu Mbàkke moom Sëñ Abdu Lahat, teew fii ci ëttub Sëñ Abdu Lahat bi nga xam ne fi la Sëñ Muxtaar moom Sëñ Abdu Lahat féete. Sëñ Moodu digal njaboot gi ñu ñëw fi di fi yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lenn loo xam ne bind lay doon, boo xam ne ñooñ jamono ji danañ ci mën a jàngewaat ay bind, nafar ci lenn ci dundu Sëñ Abdu Lahat wala ay jikkoom, loo xam ne ku ko jëfandikoo dana la doy ngànnaay, dana la doy gàllaaj. Yàlla dogal Sëñ Muxtaar Sëñ Abdu Lahat mi Sëñ Moodu digaleen liggéey bi, Yàlla xeer ko ci, xëy na li may dëkkandoo wala ma gën fee jege, tax mu ne naa ñëw traité jotaay boobu. Ma di sakk ngërëmul Sëñ Abdu Lahat, di ñaan itam mu bokk ci sama liggéeyal ko ci lépp, rawatina ci màggal gi, muy màggalu ren gii. Dëgg la nag, jamono ji am na fu mu toll. Annonce bu njëkk bi liñ ci wax dégg nañ ko. Xam naa ay woyofal sax am na ci jamono ji ci yenn xat-xat yeeg yooyu, waaye terewul rek waxtaane gi ku ca mën a jot jot ci di sa jariñu ba faaw, moom yëmut ak bàyyi. Ni ñaan nag mu doon wax joo xam ne ak liggéey la Sëñ Tuubaa lay doon, goo xam ne farata lay doon ci man, muy digal ndigal li ñu ko digal, te ma yéene làmboo jëfe ndigal li, bañ a doon rek waxi ku mën a wax di wax wala ku bëgg a wax di wax, donte lépp a baax. Sëriñ Abdu Lahat nag moom Sëñ Tuubaa, bu ñu ma joxee ndigalul ma wax ci, def loo nañ ma lu ma war a def, def loo nañ ma it loo xam ni war naa koo man. Bu ca damm-damm amee nag, du ci ñi koy def lu kon ci man mii la, waaye ñi koy def lu wàcc nañ. Ndax ku juddoo ci ay loxoom di ab dongaam, sama baay di ab dongaam, sama maam di ab dongaam, sama baay ndaw yëpp di ay dongaam, moom Sëñ Abdu Lahat, kenn ci ñooñu lañ koy def loo. Sama dund gépp itam ma dund ko ci biiram njëkk muy làqu. Kon lu mu néew néew rek war naa caa mën a xam dara. Kon ñu koy dégg ñu jàppe ko noonu. Bala maa tàmbali waxtaan wi nag, ma njëkk a leeral ni dunduk Sëñ Abdu Lahat, li ci arab tudde siira, muy ay maamam ak cosaanam ci kër ndeyam ak i jaar-jaaram akum njàngam yu sew sewaan yooyu, ba ni mu doonee xalifa, bi mu doonee xalifa, ni mu daa jëflanteeg nit ñi, ay dëkkam, lépp def naa ci lu bari ci ay siira lu war a mat juróom-ñetti band. Bari nañu ko am. Bind naa ci itam téere, def naa ci yeneen waxtaani spécial ci màggal yi weesu ci lenn ci kër njabootu Sëñ Abdu Lahat gi. Kon loolu du jar dellu si. Bind bi ma jàpp ne daal tey ginnaaw moom du jeex mukk, mas na ko cee jànge, rawatina fii addina bi toll. Warees naa jànge ci Sëñ Abdu Lahat ñeme responsabilité. Loolu nag kilifa ak surga ñoo ci yem, ndax responsabilité moom daanaka Ku nar a tekki dara rek, Yàlla dana la ko yan. Dale ko ci nit akub surgaam, nit ak soxnaam, nit ak doomam, ba agsi ci ab donga akub sëriñam, agsi ci sëriñ akub donga. Ku ne responsabilité war nga ko jànge ci Sëñ Blaat. Tubaab yii nag ni ñuy jàngalee responsabilité bokkut ak ni mu tëddee ci lislaam, ndax dañuy defee ne responsabilité mooy ku coiffé dara, waaye kañu ko fa coiffé itam dafa am responsabilité ci toppe. Loolu bu ma ko bëggee na leeral, mooy boroom kër moo war a yor soxna, joxe dépasse, di faj, di wodd, di dëkkal, waaye jigéen ji nag moo war a seere loolu, bale, togg, tàngal kafe, digloo, toog buy dem tàggoo, ku fi ñëw mu xam lu mu lay tontu. Loolu responsabilité soxna saa. Kon ku ñu yilif ku ne, ke la yilif ameel nga ko àqi topp ko, waaye ku yilife ku nekk, ña nga yilif am nga àq, am nañ àq ci yow ci nga saytu leen ci lépp. Loolu nag maanaam responsabilité bi nangoo toppe gi, bu ñu delloo ci Sëñ Blaat bi baayam door a làqu, nangu gim nangoo topp Cheikh Moustapha, wax naa ko ci téere yooyu mu wax ba ni fi Cheikh Moustapha bàyyi ko. Benn tegtal doy na ci, mooy bi moññee ay atam ba am 18 at la dem ci ay nijaayam ni leen nee nañu Sëñ Tuubaa ba mu làqoo la ñu doon wax ak yoonal, wolof yi di ko tudde miraas, nee nañ la ma ca amoon ci ab cër yéen lañ ko dénk na. Loolu la wax Maam Amsatu. Maam Amsatu ni ko waaw, ñu ngi fi, Maam Mbàkke Jaxate lañ ko dégg. Mu ni ci laa bëgg a jot. Ay bokkam ci néegum ndeyam waxtaan, defee nañ leneen la ca nar, mu leen li ma ci nar moom mënuma koo wax, ginnaaw sama alal daal bis ni tey kenn Sëñ Tuubaa dencal dara, 18 at am naa ko, nañ ma jox sama yëf. Ñu dajale ko jox ko ko, mu sëf ko ci ay fasi naaru góor, fekk Cheikh Modou Moustapha Taïf ne ko yaa fi nekkal Sëñ Tuubaa, la ma ci jëlee tañ ni maa ko moom mi ngi nii, jébbal naa la ko. Nangoo ci saw xeet jébbal sa doom yi bàyyi, Sëñ Blaat ko njëkk a def ci bi Yàlla sakkee Aadama ak tey. Nangoo toppe googu mat na koo royee, waaye loo am joxe ko ngir xam ni joxe Yàlla rek a sakkan, mat na koo royee. Doyloo sa taawu baay ak teg ko fa nga teg sa baay it, loolu warees na ko cee roy. Bi mu joxee loolu Cheikh Moustapha nag, Cheikh Moustapha nee na ko lii du ma ko bind ci aw kayit, naa la dénk nga ma dara wala ameel naa la dara, waaye danaa la ko jiyal ci tool boo xam ne bis bu nangoo da nga santaane am ngóob. Kon bu Sëñ Blaat liggéeyee daal di kaamil fab jeexeete Sëñ Tuubaa yëpp teg ci loxoom, njëkk a autorisé ci àddina kër Sëñ Tuubaa, ba loola yaatu ba dem bitim réew. Kon ba mujj ku aman ci jeexite Sëñ Tuubaa dara yët ko ko ci sa coobare. Kon la ko Cheikh Moustapha waxan feeñ na foofu. Te loola ca la wéy bi Cheikh Moustapha Sëñ Fallu doonee xalifa, jàngee nañ ci moom Sëñ Blaat bi mu doonee xalifa li mu njëkk a wax dane nit ñi nañ dal, ndax maa fi nekk démb di toog ci escalier jumaa ji ne am naa Tuubaa 55 at, fu ma taxaw dañ maa yónni lay wax, ba ma fenn daraja jurul dañ maa yónni. Ñii nekk nag Sëñ Fallu Mbàkke muy Sëñ Ousmane Bousso ñoom ak Baye Sëñ Njaay Gere ak doomi Sëñ Fallu yi muy mas Sëñ Modou Bousso Dieng gi, Sëñ Blaat fa mu féete woon Sëñ Fallu ñoom jotewuñ ci ca woon ci wàllu nangu ak xàmmee ak gaaw ci yónnin ak loolu lijjanti mu lijjanti ko. Sëñ Blaat mus ta lijjanti lu lëj, mus ta doxee la dara Sëñ Fallu delsi naa ko lii ma ci jaaxal wala da ngaa war a jóg ba boole ko saxal fu Sëñ Fallu fanaan dana togg reer ñu yóbbu ko fa. Man mii di wax sama baay yóbbu na ko ba tàyyi, Moustapha Ndiaye xewar moom Sëñ Fallu Ndiaye xewar yóbbu na ko ba tàyyi. Loolu nag doom sax bu ñu toppee woon bàyyi ñu war ko ni waaw góor, waxuma laa nag rakk ci ñoom toppee mag. Loolu nag nettali gii ma ko nettali li ma yaakaar ne moom la war a jëriñ nii mooy kenn ku nekk nga war a topp, nga xam ni loo def lur topp ko te yem ci loxoom da ngay juum. Te loolu moo wax nag ci wàllu xilaafa gi nan la melan ci Basiiru, nan la melan ca ña ca des. Moom danaa wax ni fas wu bari borom laa, bu ma sëñ bu mag bi soxlaa nag muy ki fi nekkal Sëñ Tuubaa ñi ci des moom dañuy muñ, waaye fu mu tekkee kum sopp tak. Poroxaan gii demal na fa Sëñ Basiiru ba tey jiitu ko fa defar kër ga, defaraat ko, lijjanti barab ba màggal ga door a ñëw.
Biil gii taxawul na fa Sëñ Basiru ay tool ba tàyyi solub tengaade muy taw. Ku dem ca ruq booba xam nga li may wax dëgg la. Kon responsabilité bi toppe loolu doy na ci. Maanaam nag li nga coiffé nag nga mën koo saytu. Loolu moom lu naqaree wax lay doon. Waaye man Yàlla dama suturaal ci ñi doon dara. Nga xam ne luñ jàpp ñu xam ne ñoom jàpp nañ lu jar a jàpp, luñ bàyyi ñu xam ne lu jar a wàcc la. Ku ca bokk ku ne, ku ca bokk ku ne muy kër Sëñ Tuubaa gii, dala ci Sëñ Muntaxa ba ci ki ci mujj. Moo xam dégg nañ samay wax, moo xam dañ leen koo nettali. Ku ca bokk ku ne wala nga bokk ci seex su mag si, da ngay xam ne man weesu naa yàq. Defar ak luy tax ñu topp ku ñu war a topp ak cosaan li bañ a sànku, ci la sama yitte jëm, ci la sama ndigal ci Sëñ Tuubaa bàyyi ko. Loolu nag mooy tax man lu ma bëgg a wax mu yomb a wax. Sëñ bi xilaafa gi, maanaam responsabilité, li nga responsabilité nga xam lu mu doon, te nga am fitu takk ko yor ko, ak fexe ba du suul dara lu ca naqari kenn, warees na ko jànge ci seen laat. Loolu nag du mbirum xilaafa rek. Kër bàyyi ab taaw, mag ci rakkam, ku ne sa wàll ngi ci. Ndax lii mu njëkk a wax, lawbe yeeg, pël yeeg, sàmm yeeg, wolof yeeg, naar yeeg, ñëpp a ko bokk. Ku ne na nga war a toppee ka la jiite ci dara ba ci nawetaankat yi xam nañ ko. Sëñ bi liñ ci war a njëkk a jàngee mooy bàyyi woon na xel lim doon njëkk njëkk mu yagsi ci loxoom. Mooy muy nangoo toppee googu ma wax. Ba ku fi ñëw, ku fi nekkati, bi mu ñëwee kenn ku naa ndax jar naa topp amul. Kon ne da nga koy jéem a fay waaye mënoo koo fay. Waaye li ci loo xam ne ku ne war nga koo bàyyi xel, rawatina njabootam gi nga xam ne ginnaawam bi muy làqu fekk na ñuy jàng, ak ñi maasee ak ñoom ci seeni kër yi baay, ak sët sëtaat yi ak seeni doom. Loolu ma wax nag ci seen laat doomi Sëñ Tuubaa yëpp a ko bokk. Mooy boo xamee ne bu la fi Yàlla bàyyee da nga mas a yenu, nga teel a bàyyi xel yar ñoo mën a àndal. Ba bu la Yàlla dee yen, yow yaran nga ñoo mën a yor sub liggéey. Bu la yenut it nga noppalu. Loolu mooy Sëñ Laat. 1933 la jëli Baay Baara Njaay. Booba kër gi matul 10 àndaar. Mu tàmbali di ko ko yorloo. Lu ca yokk ànd ak Baara Njaay. Lu ca yokk ànd ak Baara Njaay. Lu ca yokk ànd ak Baara Njaay. Ba bi sëñ bi doon xalifa, fekk na Baay Baara Njaay fu sëñ bi am fu mu war a joxe njël, xam na ko, xam na lu ca jaadu. Kum daa dimbali, xam na lu ca war, xam na lu ca jaadu. Fu mu daa yóbbu dara, xam na ko, xam na ca jaadu. Mu di Tabaski, muy leneen. Ba noppi it mu bañ koo wutal ñaar ak ñett, def ko benn bunt. Nga xam ne bu ëppoon Baara Njaay it, Baara Njaay wuti ñu ko ci dimbali. Wala mu ne sëñ bi wutal ma ñu ma ci dimbali, ñooñu bu leen ko sëñ bi wutee ba ñëw da leen naam, Baara Njaay mii la leen booleel. Du waxatee ak ñoom ca loola, du nangu it ñooñu ñu wax ko ca dara. Sëñ Laat loolu la jëkk a def. Léegi nag ku ne loolu boo ko ñàkkee ba dem ba sumur maan nga xam ni sa mbir moom mënutoo ko yoral sa bopp. Su boobaa for ay nit di leen ko yorloo mu fa sës. Maanaam li ñëw tey dootoo ca mën a am koo garanti ni du la yàqal. Mu def ci moom jikkoy boppam joo xam ni mu amul soxla ci kurul sëñ bi. Amul soxla ci kurul sëñ bi. Baye Bara Ndiaye moom bu doon julli sax fi wetu sëñ bi lay jullee ngir bëgg bu ne Bara Ndiaye ngodd. Loola nag moom la amaat ca ñay nat njël la. Baye Aliou Sylla dëgg la suñu soñ bokk ko joxan. Waaye moom it noonu la ko toqee woon ci mën a denc ak li muy denc ku ci ne ku ci ne la cay waral, ndax ñulul kër sëñ soñ bu gii ak ñun ñëpp seeni, maanaam seeni dund, donte sëñ bee ko yor ci magasin yi Aliou Sylla yi lañ ko daa denc. Dikk nag di ko détaillé lu toll lañ ci soxla. Boole ko tàggat leen ci ñu noot seen bakkan ci toog benn barab. Maanaam ku mën a tudd rek sëñ bi mosu ko fee bàyyi dikk ñu ne ko daa génn. Moo yar ko ca loola. Ba nga xam ni yooyee noppalu na ca. Moustapha Sylla mii sëñ bi tàggat ko. Ba mu koy tàmbalee yorloo ak satala ak di ko defloo ndoxum jàpp ak di ko tàngaloo kafe ngoon, booba ca daara laxasaay jëla ne.
Mu di ko ca tàggat, di ko ca tàggat ba bi sëñ bi doon xalifa, Moustapha Sylla yor këru Daaru Salaam bukki warga ga. Loolu li boo gisee ma di ko wax mooy loolu day luy agsi. Bu fekkut nag nga yar sa nit yi bopp yoo xam ne yaa def ca ñoom la ca ne ba doo ci diglu corona sëñ bi ndax diw li muy def xam nga ko. Moustapha Sylla moomu sëñ bi bi mu ko toqee bàggal, sëñ bi ko mos a toqee da nga ko fekk. Bi sëñ bi doonee xalifa, li mu leen njëkk a wax da leen ni muyu ma kenn, mu ñu ni ma kenn na la jox leetar bii, ndax ki la ko jox day nekk ko ko tontu bu ci jurut jàpp ne yaa ko tooñ, te du ngeen mën a boole dox soxla yi nit ñi ak dox sama soxla yi, te ko ne li ma la daa def loolu doy na liggéey. Nit ñi nañ leen bàyyi, xam naa waxtu bi ma war a génn lu waaye am ci man jël. Su ma demee ba xam ni am na ñu ma war a doxale sama diggante ak ñoom, ñeneen lay doon, waaye doon yéen ñu yor sama liggéey bi. Moustapha Sylla sim laa da ko ba mu ñëw, mu ne ko yow sa soxlay bopp mayuma la nga wax ma ko, maanaam yow sa soxlay bopp nii mayuma la nga wax ma ko, waxuma la nga may wax soxla si keneen. Maanaam mu mi daa mel ni daal tilim tegaa sol mii laa la may nga wax ma ko, ak ndoxum jàpp maa ngi nii, ak der baa ngi nii, ak satla gi, ak toog diglu ma. Sëñ bi bu masaan di génn da koy tëjaale, da koy tëj yóbbu caabi ji. Moustapha Sylla nekk na ba sëñ bi làqoo, bu soxnaam amee doom du ko wax. Baye Bara Ndiaye la ko naan awa daa mel ni man am naa sama dama am tudde looy wax sëñ bi. Bu woppee Bara Ndiaye la koy wax, Bara Ndiaye fexe ba mbir, waaye sëñ bi da ko doon fu ma la gisee nag ma wax loo xam ne maa tax, maanaam lu ma lay def loolu àgg téere yi bii laay jànge, bàyyee bee mat naa defaraat gaal gee nangam, waaye bu ma wax lu waxi keneen. Moo leen nag lu ma la waxal sëñ bi amu ci at maanaam lu ci ne nam ko def toqi na ko ca ba kooku ba sëñ bi doon xalifa mu ànd ak moom ca loola ba làqu bàyyi ko fi, saasi wu ko, wutalu ko ca it koo xam ne da ko naa ke ma boolee lan kat daa mel ni nangam, moom li mu lay def loo bu lu ci yàqu dana xam ne yow mi ma koy def loo yaa ko def. Mu kere yowaat Ibra Gaye ñu daa ko wooyee Baye Pexe, Baye Pexe ji moo jiitu xilaaf ak sëñ Laat, man damaa judd fekk ko ci diggante donga bu war a àggali, donga bu am ngénte, ku ñu war a faji, koo xam ne bii daa laaj dem tribunal, koo xam ne bii ndawal bor da caa am diggam ak sëriñ si ci loo xam ne bii woyof na te Ibra Gaye war koo mën a dox, moom la ko daa def loo. Ba Sëñ Laat doonee Sëñ Laat ba bisu tey bii dégg guma nit ku ni Ibra Gaye ma nettali nangam ci Sëñ Laat. Foo ko fekk daal tengaat ni moom bu lay sol ànd ak wata bi boo wàccee tëri këram. Loolu mu am nag ci loolu moom la amaatan ci daaray tërbiye ji. Daaray tërbiye ji ba mu doonagul xalifa moo ko yoral boppam. Sëñ Cheikh Say nekk kii généralu armée bi. Bi mu doonee xalifa dajanteeg sëñ Cheikh Say war a yaawi ko ci googu wet, yoral ko dëkku belal bi la dajanteeg sëñ Cheikhouna jàng ba noppi mu indi ko. Sëñ Cheikhouna, Sëñ Laat la mu njëkk a def mooy sëñ Cheikhouna ak sëñ Laat Soñ bu dañuy xëy si ci tool yi, lu ñu fekk lu manqué ñu fab ko yóbbu, bu ñu xëy suba indaale ko. Ibrahima Ndoye yor dund bi naw ku deelew nag fa Ibrahima Ndoye ngay dem. Sëñ Cheikhouna bu xëy si Ibrahima Ndoye ni ko aw ab paire dafay manqué mbaa ñaari paire dafay manqué, dund bi bu jeexee mu ne ko dund bi de xam naa fekk ñetti fan. Lu ci ne am na koo xam ne bii sëñ bi rek la ciy diglu. Tool yi diggante jaay gerte gi ak jiw bi ñu jox ko sëñ Moodu, ku ne toog fa nga war a toog. Boo xoolee lii ma wax lépp nag kër Sëñ Laat la, waxuma ci xilaafa gi, waaye yooyu yëpp nag da ko am njëkk mu doon xalifa. Moo tax nag bi mu doonee xalifa nag mu woo leen ba ñu ñëw, mun leen nag sama kër gii damaa bokk na yéen ne ci, xam ngeen ni ma ko daa doxale, ku ci ne la ma la ci daa def loo laa la def loo, lu ca manqué ka ko yor na ñëw wax ma ko, ku ci gàgg na ñëw ma gàgganti ko. Sëñ Tuubaa mii nag daa mën kër di ko dénkaane, léegi nag dénk na ma ko. Léegi nag sama kër gi bu ngeen jubee yéen a ko yor, bu ngeen jubadee wala ngeen lànk ngeen wacc ko mu tas, waaye man kër Sëñ Tuubaa gi ci la am solo. Loolu bind la boo xam ni képp koo xam ne boo guddee fan da nga mas a dem ba la nga yor ëpp say loxo, war ngaa yar léegi ñooy àndal ca loola. Doomi Sëñ Tuubaa yi nag loolu Sëñ Tuubaa ko def ci ñoom. Koo ci gis rek lii ma la wax am na ko, koo ci gis lii ma la wax am na ci. Sëñ Laat ci ay loxoom laa juddoo, ñaari sëfoor laa ko xam leel, Aliou Ndiaye bàcc gi. Sëñ bi musta def loo nit dara nga ñëw fekk ci keneen, waaye nag da dul fër nit di ko def loo. Loolu moom laa jublu ñu xam ko. Ñi mu yar daañ xam secret yi kër, xam fu mbir war a yem, xam luñ koy liggéeyantee. Bu dara xewee mënuñoo gis sëñ bi, dañ koy liggéeyantee, xam nañ ko. Daaru Salaam bokki barke gi bañ fay ne bàyyi ma sayar ñaan, gis naa ab sërëm fii ci kër si Moussa Blaat, def naa sax ko fay nodd la, mooy ñaan ñaan yooyu rek. Bi mu faatoo fa la ma fekk, waa dëkk ba dañoo dajaloo indi ko Touba, Noppi saraxal ko. Bi sëñ bi ñëwee da leen ni loolaa taxan ma di leen fi dajale. Maanaam di ma nekk ci mbir day tegtale ni melu leen ni ngeen war a mel. Maanaam lu jot ñoom ñooy dajaloo def ko. Waaye nag sëñ bi ñëwee dañu ma seeyar ñaan lépp man la war. Da koo saraxalaat ca biir daara ja fi sama kanam. Dajale waat waa dëkk bi. Ba jant ba soo, ku ñuy wax Fallu Gay moo doon jàng. Keroog sëñ bi saraxe na fa suukaru peñ ca jàng yooya, saraxe na fa pasti, toog na fa ba fajar. Waaye moom mbooloo moo gis ci ñi nga xam ne moo leen yar, mën nañoo lijjantente. Ba fii ma toog, kenn ku ci ne kër doomi Sëñ Tuubaa joo dugg mën nga koo lijjanti bu ñu la dégloo. Loolu nag bu ko nit ki amut ba Yàlla yen ko, wala Yàlla dem ba yen ko ci mbiri boppam rek, loo xam ne bii ëpp na benn loxo wala ñaar, te loolu noo koy def? Xam nga mënoo fu ne nga dem fa te amoo ko woon. Su boobaa maasu gone gii Njaay ñooy jógee Ndakaaru dikk fexe ba dugg la, Yàllaa ma xiir ci yow de. Daal day tàmbalee jox addee 2 million 3 ba xam say secret, xëy te tal sa bopp dem. Te dañ koy booleeg du maanaam lu ñu xam, presse bi xam ko, état bi xam ko, waa mbedd mi xam ko, ndax dañ secret dañ ci yër nit. Waaw, dañ secret dañ ci yër nit. Maanaam bu la nit tàmbalee nettali loo xam ne yoonu waru caane, nga teel ko artu ca ba muy gone. Bu dee añ bi daa mel ne nangam, mun la ñu artu la ca woo waxtu. Boo duggee ci loo xam ne bii du sa yoon, ñun loolu indi wula fi ba noppi duñ la may nopp nga wax ko, mooy waral loola dañ koy mandi.